Jigéen ñu bari ñu ngi dund métit ci seen biir néegu sëy. Da ngay gis góor takk soxna, Tabaski egg si, moom ak moom ay doom ak yépp, jéemul dara pour ay doomam. Man soxna si moom sax garaawut, mais say doom wala sax loo raye lay gàtt. Dëgg la, jamono métti na, àdduna neexatul, mais góor bu si góor-góorlu, wax dëgg fa Yàlla, war a mën a tuural deret sa soxna, war a mën a jëndal yére say doom. Mais góor yi bari tey dañoo ne je m'en fous, te loolu wax dëgg fa Yàlla du dëgg, du yoon. Donc nag xam naa ni damay jéem a woo ki nga xamante ni mu ngi dund lu mel noonu. Bu ko defee moom ñu déglu ko, mu wax lan lay dund si néegu sëy moom. Après yéen ñi nga xam ne it da ngeen am lu mel noonu, mu ngi noonu. Ok, léegi xaaral ma xool kii woo ko. Bu ma ko woowee, yéen tamit, bu dee am ngeen métit métit yu mel noonu. Kali, tu as des nouvelles femmes d'hier? Waa femme bi audio na ma tey suba, boole woon naa ko ak Fadel Dakar Buzz. Ah, boole woon naa ko ak Fadel Dakar Buzz pour mu kii ko. Léegi sans plus tarder, xaar rek. Ah, waaw, xaaral ma woo kii moom mu expliquer. Après on va écouter les autres. Ku bëgg a woote après tamit nga woote. Ah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waa.
Bisimilah, yaa ngi ci live bi. Fu mu toll nii da nga ne yow it yaa ngi sa néegu sëy di sëy ay at yat, am sa njaboot ak sa borom kër. Boobu ba léegi sa borom kër musula defaral dara, du yére, du dàll, du lii, ainsi de suite. Mun nga expliquer sa situation, lu xew?
En fait, man maa ngi am 26 ans. Maa ngi marié depuis octobre 2021. Man sama bokk am nañ benn doom, mais dafa am yeneen ñaari xale yu mu yor, ay doomam yu ma yoral fii nii. Mais le problème a nekk dafa jël xale teg leen sama kaw. Man mbirum rey wala mbirum sol du sama problème, parce que yarluwaan la. En fait, dama doon nekk ay at duma gis sama yaay, duma gis sama papa, samay moroom di sol, donc di ko dama dem ba tàmm ko. Duma ko laaj pendant 5 ans, duma ko laaj yére Tabaski ni yére Korité. Su ma ay sëram joxee ma jël, su ma joxul ma xam ne aw ma. Mais liñ ma mënul muñ mooy dóor yi, comme li daal sama moroom yi, muñal sëy, ñëw wax fin bi dem, parce que yaay dañ la siy buux, dinañ xam ne metti na, mais dañ naan li nit yi di wax, mbedd bi dañuy wax, nit yi dañuy wax, duñu xool au fond yow li ngay dund lan la. Jigéen bi am sama âge 26 ans, waxuma la jëkkër, mais far rek boo ko yor boo deful nga bàyyi ko. Yow nga yor xale boo xam 26 ans, doo laaj dàll, doo laaj yére, mooy daw di liggéey ji def ci boppam. Jàmm jëm la ñaan, je ne pense pas que lu bari la lu mu la sonali, parce que bu doon dama koy laaj mën nañu laaj bi, bu doon damay doxi mën nañu doxi bi, mais duma laaj, duma doxi. Sama kër télé sax amu fi, mais n'empêche maa ngi toog. Su ma xëyee dem école jaay, daw ñibbisiwaat, toog yor ñaari doomam ak sama doom muy ñett. Te je wéruma. En plus de ça, j'ai 26 ans, je ne pèse que 43 kilos. Dama faible de telle sorte que samay rakk bu ñu solee yére bu leen xatee ñoom may indil may ma wala samay copine. Du ma jënd yére, du ma jënd daal, parce que tàmmuma ko. Yarluwaan la, gisuma samay papa, gisuma sama yaay, yàgg naa ci àll bi, j'ai tellement souffert. Donc du coup dama dem ba foncé wu ci loolu noonu. Matériel sonalu ma, du daal, du yére, du téléphone, du dara lu ma sonal. Jàmm moo ma sonal. Ku ma may jàmm yaa ma moom, mais moom nag mënuma ko may.
Léegi yow kii nekk tey sa borom kër, fan ngeen xamante woon?
Ci internet bi lañ xamante woon.
Internet. Ba ngeen xamante internet, seen waxtaan nu mu doore?
Juste dañoo nuyoonte, ça va, ça va ni di ko mu ne dafa bëgg jabar. Avec pression familiale bi, on a sorti en fait 4 mois, je pense 5 mois, ci la ñëwee demandé au mariage.
Ok, léegi ba mu lay demander mariage, est-ce que li war góor pour buy ñaan ci jigéen, est-ce que loolu def na ko? Mooy mu andi ay mbokkam ñu ñaan si la, mu andi la càng, après may la, même bu dee bëriwul, cadeau pour wane ne que jigéen nga, dañ la war a teral. Est-ce que loolu avant defoon na ko?
Mbokk yu baax la am, famille bu baax la bokk, mais dañ naan sarax ci famille. Sama ngénte doom yaay moo gën 500 000 ngénte. Famille bu baax la bokk. Man maay deuxième jabaram.
Yaay deuxième jabaram?
Man maay deuxième jabaram. Kon na Am jabar.
Moom mu ngi liggéey?
Mi ngi liggéey, il gagne bien sa vie.
Léegi ba nga ñëwee sëy kër gi seen premier temps, yow kër gi ba nga ñëwee am na fu mu la def ngay tëdd. Est-ce que jamono jooju mu ngi la doon jox dépense di la toppatoo premier temps ba nga di doog a sëy?
Si, mi ngi joxe dépense, mais dee ko dégg te bu nga gis. Imaginer 225 ku nga koy jox xaalisu ndékki ak 3800 francs pour trois xale ak yow mi jabar.
J'ai pas compris. 225 francs pour 225 francs.
225. Pour Xaalisu mburu 225 francs ak 3800 francs.
Trois meew.
Waaw, yu 100 francs.
Waaw.
Ak 2000 francs añu 2 fan.
2000 francs añu 2 fan.
Meew loo togg yaa xam. 1000 francs reer loo togg yow yaa xam.
2000 francs bi day fekk yaa ngi am dawlin, yaa ngi am ceeb, yaa ngi am yenn
Loo togg Non, amoo ko, déedéet, amoo ko.
Amoo dawlin, amoo ceeb, amoo.
Non, ci ngay jënd jën et tout, si nga koy jënd, waaye lépp si nga koy jënd. Li may wax nii bu dee du dëgg, sama doom ji tax may rayante, Yàlla bu mu fa naan. Benn laa am ak moom.
Ok.
Sutura Yàlla laay demee, moo waral ma téye sama biir ba tey nangoo ma am doom.
Ngeen di sëy, Yàlla dogal nga am ak moom benn doom. Après ba nga amee ak moom benn doom, da nga gis ne que mu ngi changé mbala mu ngi góorgóorlu di la dolli dépense.
Naturel noonu la mel, naturel, parce que bi may avant may accoucher, man ak moom am nañ problème. Après accouchement bi am nañ problème. Doom bi, xale bi amee ay un an et quelque jàpp 2 ans, en 24 divorcé naa aussi ak moom, ma dem suñu kër 3 mois après, famille bi ñëwaat wax wax wax, yaay rek da ngay sëy, da ngay sëy, weñ sama loxo, ma delluwaat. Mais tey ñëw nañ wax, ma gis ni ñii su ma leen toppee ci sànq ma lañ jëm. Ñu ngi may sànq nag, xamuñu ni ñu ngi may sànq. Ndax yaay du sànq doom.
May ma tuuti, s'il te plaît. Yéen ñii di naan changer voix bi, pour quelle raison? Gis
Lii du sama voix, sama voix bi dafa dee.
Xaara tuuti, xaara. Gis nga, yéen Sénégal, yéen a am jigéen di dundu métti ci néegu sëyam, mu ñëw di ko wax pour trouver solution wala pour yee yeneen jigéen, ngeen naan changer voix. Gis nga tubaab yi, bu ñu dundee lu muy dund nii, télé la ñu ñëw toog télé, ñu filmer leen seen kanam di feeñ, mu naan mon mari me tabasse, il me donne rien, il va, il alcoolise. Tubaab bi conseil ko lu mu war a def. Lii amul nëbbu, moom jaayul yàmbaa, jaayul dorog, jigéen ju baax la. Dem di sëy góor, góor gi nekk ku bon, amul lu muy changer voix. Ku ko siy mere mere ko, ku ko siy bañ bañ ko, parce que bu toogee jour mu jékki-jékki rey boppam, ñu ne lan moo tax génnutoon wax, wala lan moo tax génnut si néegu sëy ba. Lii dafa baax nit ñi dégg, parents yi di xam seen doom lu ñuy dund ci seen biir néegu sëy. Débat yi, c'est très important. Li muy wax nii, jigéen ñu bari ñu ngi seetaan live bi, ñu ngi naan kii de mu ngi may waxal, mu ngi may waxal, waaye man mënumaa génn, bu ma génnee sama naw lay reetaan ma. Sa naw lay ree la ba nga toog ci kër ñu lay jàpp di la dóor ba nga dee, nga génn wax. Est-ce que gënut loolu? Sénégal mooy société bu naqaree defar, parce que loo wax ñu naan sama nawle yi. Fii amul ay nawleeg ay yu kenn xamut. Nit booy dund lu métti, da ngay génn ne man lii laay dund si lu métti. Sa papa bu dégg sa voix dina xam, suba mu wala ne la: "Kumba, yow laa dégg démb, kon yow lii ngay daj, toogal fii sama kër gi ba beneen góor gu baax ñëw takk la." Ngeen di toog naan ay changer voix, kuy làqatu mooy changer voix. Soxna si, eggalil, waaw.
Bilaay, lii du sama voix sax, dama jooyoo ba sama baat bi di def sama te ku ma waxaa dama nelaw, ma nelawuma, xol bu tàng bu dul ànd ak nelaw. En fait man soxlaatuma dara, nee naa ko divorce kese laa soxla. puisque am nañ papier de mariage.
Léegi kon yow da nga nekk Da nga nekk di ko ñaan baat.
Famille bi ñoo ma sonal. Ku ma dimbali sama yaay nangu ni Moom munu sama yaay moo ma sonal, sama yaay rek a ma sonal.
Famille ban? Sa famille yow?
Waxee mu ne ma toog a toog, mi ngi may sànq tax yëgul ni sax mi ngi may sànq. Yaay du sànq doom, mais yëgul ni sax moom mi ngi may sànq.
Léegi yow sa jëkkër yaa ngi koy ñaan baat, moom lan la la si wax?
Amoo foo jëm, amoo foo jëm la may wax. Loolu rek la dëkk sama nopp, boo génnee fi amoo foo jëm.
Léegi lan moo tax mu lay mu lay dóor? Lan nga def ba mu lay dóor? Lu xew? Lan dóor lan?
Te ay doomam ñoo jote ak sama doom, mais puisque man bëgguma ay xale yi dóorante, man internat laa doon liggéeyee. Kuy liggéey internat di garder six xale, kooku war na nit bi nañ imaginer rek kooku ban genre nit la ba tax ñu war a am kóolute di nga dénk six xale. Am naa expérience 2 ans, benn école bu nekk fi HLM Grand Yoff ak benn bu nekk campement Ngexoox. Donc du coup man am naa affinité ak xale. Su ma xëyee matin bi damay dem, may nekk aide maîtresse petite section, à peu près xale 3 ans ñoo fay nekk, 2 ans. Kon kooku noonu am na xol ti xale. Bi doom bi dooree sama doom bi, Sama doom bi moo dóore parce que 4 ans la am, xamul lu bari, mu dóore. Ma ni ma jug dóor sama doom parce que tàmmoo muy dóore. Lay jooy pare mu ñëw ni doom yi lan la, doom yi ne ko mu ne ko bu leen def tëgg leen ko mbéj. Man ko yow doo dóor kii mu jooy, kii xamul dara, kii li nga ko dóor léegi soo paree si lay delluwaat di ko war wax tëgg mbéj parce que da ngay dem, man damay liggéey, su ma xëyee damay jaay. Man ko léegi boo tàmmee dóor ñu gaañante, duñ wax yow, man la ñuy wax parce que maa nekk si kër gi, maay jigéen, maa fi yendu la ñuy wax. Man ko bu leen tàmmal loolu la foofu moom daal loolu daf il paraît que loolu doon xaar en fait. Xaw ma dafa yaakaar dama koy laaj événement bi te moom war na xam sax man du ma ko laaj parce que daal ma ko laaj, war na xam ne man du ma ko laaj.
Mais est-ce que
Moom daal foofu lañ jàppante, muy wax wax di ko bu waxee xol bu tàngee, su waxee dinaa tontu. Mu yoral ma xaalis, man ko dama fay, mu ne ma naa génn si biti pour mu jox ma sama xaalis. Man ko déet, fii laay taxaw ndax fii laa la ko joxee woon.
Dalaa dem ba Yow en personne.
Laa li muy wax. Man maa ngi liggéey, man moo tali si des fois si bu manqué ay 500, tey suba 1000 francs. Léegi du coup loolu dama koy dajale ba man benn somme, man ko yor nga ma temps mu jox ma. Man damay liggéey di joxe, man nag man même dul moom, man noonu noonu la man en fait mënuma, sama xol moo mel noonu. Damay liggéey ba sonn, damay am xaalis de, damay liggéey parfois semaine bi nii wala 2 semaines ma dajale fi 10 000 wala 15 000, mais duma xam fu mu jaar, damay jël ma jox nit yi noonu. Mënuma téye xaalis, nit soxla man ma téye xaalis, mënuma ko. Aw ma dara nag, mais lu ma yor dama koy jox nit yi. Man noonu ma jox nit da je ne sais même pas, xaw ma même su ma meree ma duggee waaye ma toggee damay je me sens très bien, sama xol day sedd. Man naa togg ma jox nit wala may koy jox nit xaalis. En fait loolu moo may faj. Lu ma feebar feebar dama am àndandoo, lu ma feebar feebar loolu moo may faj. Bu ma yóbbu hôpital ma jox garab, naa togg wala ma maye, su ma mayee je me sens très bien. Donc du coup man awma ak problème ak xale yi parce que mënuma nekk internat ñu forcer ma ci yar yarwaan may maltraité xale. En fait je me dis li ma dund bugguma doomu jàmm di ko dund. Xalaatuma si àdduna may toroxal koo xam yaayam nekku fi, te xale dafa mën a wax. Xale bu dem ci yaayam dina ni yaay kat tante def na ma nangam, te tante boo ne sa yaay boo ne sama tante def na ma nangam, dina woo ex jëkkëram ni ko sa jabar def na samay doom nangam. Musul am, musuñu ma taaj, du ay famille du kenn, kenn musuma taaj ni ma li nga wax xale bi wala li nga def xale bi.
Yow léegi say waajur fuñ nekk?
Den si.
Sa waajur bu jigéen ñu ngi si dëkk ci àll bi?
Mi ngi fi sori, suñu kër yi soriantowul.
Ci Dakar la wala ci région yi?
Dakar la.
Dakar.
Waaw.
Sa waajur bu góor mu ngi dund?
Mi ngi dund waaw, dafa divorcé ak sama yaay.
Sa yaay dafa tàggoog sa papa?
Waaw.
Léegi am nga ay sœur wala ay frère?
Ay frère la am. Sama rakk bi sànq dama ko dafa jooy ba sonn ndax sama yaay daf ko di ko kalaam parce que moom daf maa ngi moom dañoo déggoo, toppul ci man, kii ki topp ci man ci moom la topp. Léegi daf ma woon ak sànq ma expliqué ko, dafa jooy ba sonn te góor la. Mu ne ma sama yaay wax ma woon loolu lépp moo ci am. Te au premier divorce bi ma duggee suñu kër ma nettali sama yaay sax da doon jooy parce que xamuñu woon loolu lépp maa ngi koy dund. Ñoom gis nañu maa ngi sol yére, maa ngi lekk, maa ngi naan, xamuñu ni sax que ni ay sëram ñoo may toppatoo, yëguñu dara si lu xew.
Léegi yow exactement lan nga bëggoon tey pour sénégalais yi, nan lañ lay jàppalee côté pour mu may la baat, côté pour lan nga bëgg exactement?
Soxlawuma xaalis, liggéeykat laa. Damay ba ma amee 17 ans ba tey damay liggéey, dama bàyyi sama jàng liggéey, soxlawuma fukki dërëm. Nañ ma dimbali ku ma mën a taxaw tribunal mu may ma sama baat si jàmm salaam, bàyyi ma ak sama doom. Man jeune la, 26 ans, nangu naa liggéey, bañu ma liggéey, mbindaan lépp damay liggéey. Su ma bàyyee sama liberté, sama yaay nangul ma rek, man dinaa liggéey yor sama doom.
Léegi moom dafa ne du la may baat.
Soxlawuma fukki dërëm, man damay liggéey.
Moom dafa ne Dafa ne du la may baat, c'est ça?
Dafa lànk ay boo demee tribunal papier mariage mi ngi ko tey, boo demee tribunal ay wax waxuma dara lu taxaw. Sama yaay ñëw na fi tey ay bu leen déggal nga bu dee bu deetu njur.
Yow ba nga jàkkaarloog moom. Attends, attends, moom sa jëkkër ba nga jàkkaarloog moom nga dund lii yëpp ci misère, ci coono, nga dem ba ne léegi bëggatoo ko, yow taxaw nga jàkkaarloog moom ne ko alaaji may ma sama baat.
Devant sama kanam yaay ak jëkkëram mu faalewu ma sax. Sànq fi ma ko xaaree si néeg bi faalewu ma sax, ma ne ko jox ma papier divorce, man su ma xëyee ma dem tribunal déposé sama bopp. Mu ne du ma jox naa man carte d'identité kese mënu ma ko yóbbu tribunal.
Papier de mariage da nga ne man papier de mariage.
Am nañ ko, mi ngi ci moom parce que liggéeyam moo koy demandé.
Moom kon lan la xanaa homme de tenue la?
Agent la.
Agent corps militaire la wala agent lan?
Non, agent de sécurité, il gagne bien sa vie.
Léegi yow ñaareel nga wala aawa nga?
Avant muy ñëw fekk na mokkee ñu divorcé woon.
Nii nii kon benn jabar la am.
Man rek maa fi nekk actuel.
Divorce kële moom daa daw moom.
Dafa daw parce que duma ko nëbb.
Daa am fulla kooku xëy na yaay.
Keroog bi ñuy jotee ma dama yor arme parce que nee dafa doon dóor kay. Dama yor arme keroog parce que un jour dama dégg mu ne dafa doon dóor kay ndax doom bi dafa daanu mu dóor ko. Dégg man bi mu jógee rek dama wut arme man.
Arme jàmm.
Moom mi magum jëmm, mooy magum jëmm, 3 ans lañ rawante moog sama yaay. 3 ans, man 26 ans, 46 kilos.
Ñaata
Moom mu magum jëmm la, il est entre les 80.
80.
Ouais, entre les 80, 80 et plus.
Juum nga de chéri koko.
Non, si, 1980, entre les 80 et quelques.
Ah d'accord, dama nekk dama yaakaar 80 ans.
Non, entre les 80.
Ah d'accord.
80 et plus.
Papa na 45 ans la.
80 et plus kay, moins 45.
Kooku maa ngi moom ñoo maase, kooku papa na 45 ans la. Dama yaakaaroon 80 ans la am, moo tax ma ne juum nga. Parce que 80 ans di doxee bant moom, bu doon moom la moom heure bi korpañ ngokk.
Non, Non.
Léegi yow sa yaay ba nga waxtaan ak moom dafa ne bul génn kër gi wala la?
Bu dee bu tutu njureel bi ma la jur, respect bi ma jox, te loolu moo ma gën a metti, li ngay dund dañ koy xam, boo riposté ñu ne joxale respect.
D'accord, léegi ma bàyyi la nga noppalu nga seetaan live bi. Léegi damay ubbi sama antenne par téléphone, nit ñi dinañ woote, ma laaj leen ci ñoom seen xalaat ak lu ñu déggee cas bi, incha Allah. Léegi yow te mën nga couper, après nga nekk di déglu live bi, après dinaa la jëlaat, dégg nga?
D'accord, merci.
Ok, donc yéen a ko déggandoo. Lu mel ni nag bari na Sénégal, te ñu bari tey dañuy bëgg génn dem ci réseau pour wax li ñuy dund seen biir néegu sëy, mais dañuy naan sama tante, sama sœur, sama lii, fekk yow métit bi yaa ngi koy dund au fond du cœur. Donc nit ñi, il faut ngeen génn di wax. Gis nga Amérique wala France gii, bu ngeen taalee seen télé, tubaab bi day ñëw visage découverte di wax, ñu filmer leen ne lii laa dund sama néegu sëy. Loolu amul lu ñaaw. Góor bu la toroxalee sa néegu sëy. Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali, ça va?
Bisimilah. Aha, dégg nga kaa bi?
Waa femme bi dama koy conseiller. Sëy boobu defu fa dara. Parce que moom sëyul ak frère sëru waa ji, sëyul ak yaayu waa ji. Ñi koy toppatoo, di jënd yére di ko jox, di jënd daal di ko jox, nekkul ñoom lay sëyal. Waa ji lay sëyal. Ba pare waa ji li mu koy jox ndékki, dépense dafa tuuti trop. Waa ji dafa bëgg moom muy liggéey di yor kër gi pour lan ak di compléter dépense. Comme yaayam nanguwul mu tas, bu mu déglu yaayam, na déglu boppam, na déglu xolam. Yaayam mag la. Moom nee na papaam ak yaayam dañoo divorcé. Yaayam ba ko sëyam boobu arrangé wul, da caa génn. Moom bii arrangé wul ko, da ci génn. Na dem association des femmes juristes, ñu ngi Medina gi. Bu demee mu waxtaan ak ñoom, bu recherché Google rek dina gis association des femmes juristes, seen numéro. Mu woote ci numéro bi, dañ koy tegtal ba mu yegg fa ñu nekk Medina. Bu demee dañ koy booleeg avocat bu ko jël en charge. Te foofu ku fa jaar dañ lay favoriser par force. Waa ji bu ñëwee dañ koy teg place am, ne ko signer divorce, mu signé, ñu ne ko jox ko doomam. Chaque weer yaay jox doom ji temps. Boo toppatoowu doom ji, ñu ne yow la. Am na suñu benn sama benn copine, benn ibaadu moo ko takkoon def ko noonu. Maa ko yebal foofu mu dem fa. Ibaadu ba mu demee tribunal Pikine waxul, dañ koy jox bic ne ko signé, mu signé, ñu ne ko chaque weer yaay jox doom ji temps. Femme bi mu ne ko baal naa ko, ba mu jox xale bi dara, man merci rek na ma bàyyi. Ñu ne ko droit de visite xaw ma ban jour nga am, wax ko ci mois bi, benn yoon ngay dem seeti ko. Bu ko sonal, bu ko perturber, te nga jox ko bagage am yi nga confisqué ak carte d'identité am, ca la ko def. Na dem association des femmes juristes, ñoo fi nekk di jàppale jigéen ñi ñuy bundu xatal ci sëy. Na recherche Google si numéro bi. Su ko recherché mu gis ko, mu dem.
D'accord.
Ok, merci.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci. Léegi appel yi, may leen ma tuuti. Maa ngi gis yéen a ngi commentaire: Kali wuyul Pape Niang, Kali wuyul Pape Niang, Kali wuyul Pape Niang. Pape Niang dafa am compte TikTok am di def émission wala di def sujet soir am. Man ma am sama panel, def sama émission. Sama émission gis ngeen ko, xale bu jigéen bi laa jël def si ngoon ne dama koy liveal tey si ngoon. Mu ñëw fii toog di wax problème am néegu sëyam. Nit ñi di woote pour di wax ci dossier boobu. Ma war a dëpp dossier boobu, nar a xooli ji Pape Niang lan la may doy. Est-ce que vous trouvez ça normal? Man dama am dossier, léegi damay bàyyi sama dossier, ma dem xooli ji dossier jàmbur, te bu ma fa demee lan la rek dimbali ma. Mais waxtaan wax dëgg ca la.
Nit sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Pape Niang social bu moytul day dee en direct ci TikTok bi, ñëpp di ko gis. Xam nga lu tax? Li mu bëgg a def munu ko. Mooy xaaral ma xoole ji ñiy tàggoog seen xel yi, ma ñëw andi leen sama kër, ñu nekk fa 50 personnes, ma leen di dox ndekki, di jox añ, di jox reer. État jàppalewu la, da ngay dof. Moo tax chaque jour ngeen gis ko muy tëgg di jooy. Ku amee cancer, xaaral ma ñëw nii. Déedéet, nit da ngay def loo mën. Yàlla sax joxul ñëpp ba yow nga ne da ngay jox ñëpp. Man munuma defaral ñëpp. Man je reçois des milliers de messages, mais laajal ñoo xam ne bu ma leen jotee lu may def, munuma jox ñëpp lay wax. Benn moment damay nelaw, bu ma nelawee damay déconnecté. Bu ma ñëwee fekk fi 10 000 appel, damay coché yëpp, supprimer. Du ma toog naan damay déglu audio yëpp parce que damay dof. Te boo dofee dañ lay yóbbu hôpital. Sénégalais yi nga toogoon fii di dimbali ñu dox seen dox. Nee leen ko na toppatoo boppam. C'est vrai, jàppale ay feebar, mais na xool deux, trois, quatre personnes par semaine moo gën nga jëli ji cinquantaine de personnes nga ne da nga leen di jàppale. Hôpital Dantec ngi fi def ko, Principal def ko, Fann defu ko, ministre de l'action sociale defu ko, ministre de l'aide et de l'alimentation defu ko. Yow un simple sénégalais bu xëyut gontul nga ne da nga koy def, da ngay sonal sa bopp. Léegi nag bu dee mën na ko dékku nag, après bu mu ñëw naan na Kaliphone na def wala defu, man aw man mënuma. Ah non, dañoo mën a toog fi chaque jour ñu naan dañuy xool ñi amul ñu jàppale leen, te Yàlla bi di gis ñi amul ñëpp, parfois sax du leen jox. Ah non, bu ma waxee tamit ngeen man sama wax nii la dëgg rek. Bu ngeen xoolee au fond neexut, mais dafa nekk dëgg. Bu la kenn teg loo mënut. Pape Niang li mu bëgg teg mënu ko. Fadel la ngi ne day jékki xëy ay nit di ko woo, mais day jël quelques vidéos dugal ci YouTube am, lu des mu des côté jabaram. Boo toppee bëgg-bëggu nit ñi, doo ndékki, doo añ, doo reer. Man rek bu ma leen fi ubbee, ñaata laa leen wan fii? Du 15 000 appel. Bu ma paree damay ñëw supprimer appel yëpp, di xool ban appel moo ma intéressant ma koy wuyu, muy samay publicité wala Kali namm naa la si yooyu. Da mun toog fii: salaamaaleykum Kali, sama doom bi bët bi dafa opéré. Salaamaaleykum Kali, sama doom bi biiram bi day daw. Salaamaaleykum Kali, amaguma xar. Salaamaaleykum Kali, dama doon dem duus, munuma génnee li may kii ndax dama seere. Salaamaaleykum Kali, fan tey suba ndekkiwu ma. Kali fan ñett fan teguñu ciin. Da nga mën tëg si loolu. Fii ñëpp am métit jaar-jaar ñëpp. Donc nañu eggali sunu kaay bi waay.